Waaw, nee na Sini Bargny rek. Waaw, Sini Bargny après day ñëw moo Fallou Kalando. Nee naa la ñu ngi toll ci li nga xam ne mooy troisième combat de la soirée. Alpha Këlëm ak Caatu Forom bi. Omzo bu Raskas, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waa Sol Dieu après day ñëw. Alpha Këlëm moo ñëwaat ginnaaw, Caatu Forom bi moom lañ jàkkaarloo ndeysaan, mbokk internet yi. Caatu Forom bi moom lañ jàkkaarlool. Alpha Këlëm moo ñëwaat ginnaaw noonu. Alpha Këlëm ak Caatu Forom bi ñoo nekk noonu ci biir géew bi ndeysaan. Troisième combat de la soirée. Boole maa ngi lay ziar di la bëggee. Naaj bi nag moom may séene moo tax te yàlla heure bi ñu ciblé combat yi war nañ kaa xoolaat. Alpha Këlëm jokkaas na léegi taxawaat. Alpha Këlëm, attention, arbitre bi sifflé na. Lan moo xew? Wàlle nañ ci digg géew bi. Arbitre bi sifflé waat na. Alpha Këlëm moo ñëwoon ginnaaw. Attention, Caatu Forom bi cokkaas na léegi. Caatu Forom bi, Alpha Këlëm jàppante nañ baaraam, bàyyante waat. La ilaha illallah. Attention, Alpha Këlëm cokkaas na génnaat. Alpha Këlëm, Caatu Forom bi, attention, dóor. Maka Cembe bëreegul. Ndeysaan Ngala Sey, maa ngi lay ziar. Nee na bii pour Sénégal. Kan moo dugal bii Sénégal bi Ngala? Kan moo dugal bii? Nee nañ Sénégal dugal nag, ma ne kan moo dugal? Am na ko commenté ne Sénégal dugal, ma ne kan moo dugal? Ndeysaan, troisième combat de la soirée ba léegi. Nee naa la xanaa xam nga ñi commentaire ñooñu li ma neex si ñoom, su match amee sax da lay jox résultat yi. Barki démb championnat Sénégal day daw. Moom laa koy laaj ne xam naa dina ko commentaire. Nee na Jackson moo dugal, Jackson moo dugal, Nicolas Jackson moo dugal. Ndeysaan, jaay ngeen jëf sama gars yi, ndeysaan kontaan si yéen. Maa ngi kontaan bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan suñu xalaat TV ak La Puissance TV. Attention, Alpha Këlëm ak Caatu Forom bi ñoom ñaar ba léegi. Combat baa ngi bëgg a yàgg nag, combat baa ngi bëgg a yàgg nag. Ñi ngi demee waat wet ñoom ñaar. Attention, Alpha Këlëm cokkaas na génnaat. Caatu Forom bi jël na tànk ba, jël na tànk ba, dina ci génn. Waaw, Alpha Këlëm génn na ci, Alpha Këlëm génn na ci. Waaw, d'accord naa, d'accord naa Alpha Këlëm, d'accord naa loolu. Waaw, mbër bu la jekkul war ngaa mën a daw génn, waaye di nga jël avertissement. Waaw, sortie de délibère, Alpha Këlëm am na benn avertissement. Caatu Mbaye Diagne xamaguma ban côté la féetee, mais bëreegul. Xaaral après ma xool programme bi, micro yi ma téye moo tax mënu maa xool. Attention, Alpha Këlëm, Caatu Forom bi ñoom ñaar ba léegi. Lii moo nekk li nga xam ne mooy troisième combat. Abi baa ngi wax Caatu Forom bi, nee na ko taxawal nga bëre. Waaw, attention, Alpha Këlëm mu ngi koy ëttal, da koo bëgg a jox avertissement. Attention, jëlaat na tànk ba, jëlaat na tànk ba, jëlaat na tànk ba ba Caatu Forom bi. Alpha Këlëm génn na ci. Waaw, waaye Alpha Këlëm mi tey nee naa dafa soxla. Alpha Këlëm tey dafa soxla.
La ilaha illallah, waa Alpha si defar la jógee.
Si defee la jógee.
Te day mobiliser.
Su ma jumul Boy Faye moo ko daanoon.
Boy Faye bu yëmbal.
Boy Faye bu yëmbal.
Caatu Forom.
Yaakaar naa ne ci foofu la mujjee woon.
Ndeysaan.
Ndeysaan Alpha Këlëm, mais am na benn avertissement nag, am na benn avertissement moom Alpha Këlëm.
Ndeysaan, jàppante nañu ñoom ñaar, Alpha Këlëm, Caatu Forom bi, ñoom ñaar.
Ndeysaan Souleymane, combat bu neex la.
Troisième combat de la soirée moo nekk noonu. Waaw, combat bu neex la. Alpha Këlëm tey daa soxla.
Xam nga lu tax tey muy nekk combat bu neex?
Waaw.
Alpha ñi mu doon bëreel dañ ko ëpp doole.
Dañ ko ëpp doole, waaye tey ki mu doon bëre tey neexoon.
Naataangoom la.
Waaw, naa neexoon nañu ñoom ñaar. Ma ngay dóor. Alpha ngay dóor.
Mooy bëre ko tollool.
Waaw, day neex. Waaw, sa bëre day feeñ, c'est la mi-temps. C'est la mi-temps. C'est la mi.
Ah, Forom bi Alpha Këlëm. Mais temps yi Ndarab Info kenn du moom. Jël na ko, Alpha door na ko. Mais Alpha mer la fanaanoo. Mais na mayto Caatu Forom bi sàcc ko. Alpha mi ngi privilégié xeex bi, Souleymane.
Waaw, saa dafa soxla tey. Tey nag boo xoolee tey dafa dirigé.
Dafa décidé, jël nañ ko. Laa ilaaha illallah.
Jugee trois fois. Caatu Forom bi di jël tànk li nga xam ne mooy Alpha Këlëm.
Alpha di rëcc.
Alpha di rëcc.
Tey non, mais tey dama gis Alpha Këlëm muy ñëw di bëre.
Tey dafa décidé.
Gis nga, dafa jël loxo yi dugal ko ci kaw, croisé, jàpp ci gaño, bàyyi adversaire bi, teg bopp bi ci dënn bi, waaye teewul Alpha mi ngi bëre. Mais tamit Caatu Forom bi ndaanaan la. Caatu Forom bi Alpha Këlëm. Caatu Forom bi Alpha Këlëm. Waaye Sa Thiès bu ndaw mooy tuus. Caatu Forom bi Alpha Këlëm. Alpha Këlëm moo nu wan ginnaaw. Mais tey Alpha Këlëm bu décidé laa gis. Alpha Këlëm bu jël ay responsabilités am. Alpha Këlëm bu jàpp ne tey warul ñàkk làmb ji. Waaye mais nag Caatu Forom bi ndaanaan la.
Caatu Forom bi ndaanaan la.
Waaw. Lan la fi mujjee sax moom?
Caatu Forom bi nag jàpp ma journée bu mujjee bëre. Est-ce que nekkul Milano la mujjee bëre?
Waaw. Yaay day naax.
Waaw, boobu yaa ma gën a xam. Waaye Këlëm daa teel a jox tey daa visité na.
Waaw, non, tey warul ñàkk.
Tey warul ñàkk.
Caatu Forom bi Alpha Këlëm.
Tey warul ñàkk, moo tax tey wane na ko, attention.
Eh, Caatu Forom bi da ko fàq. Mais fàq boobu dafa waroon ànd ak kele.
Baaxul.
Daf ko fàq rek si géeg moom.
Mais attention, Alpha Këlëm tamit am na benn avertissement.
Ah. Kon bëre jeexal làmb ji day gën ci moom.
Day gën ci moom.
Ndeysaan.
Ñu ngi noonu, jàppante nañu. Tegante bopp.
Cey làmb.
Ma ne ko tegante bopp ñoom ñaar.
Laale baaxu góor la, Souleymane.
Waaw, laale baaxu góor la.
Loolu làmb jigéen sax Loolu la waykat bi wax.
sax jeex na loolu. Waykat bi di wax. Waaye est-ce que loolu nekkul gars yi dañ koy wax rek?
Waxin la.
Nga yaakaar bu doon làmb jigéen la ndax dina gaaw a jeex?
Non, léegi làmb yëpp a yàgg.
Ndax décision bi góor yi di jël, est-ce que jigéen ñi dinañ ko jël?
Bul fàtte ni làmb jigéen daan nam.
Waaw, daana am.
Alpha Këlëm Caatu Forom bi. Caatu Forom bi ma nga jàpp ci cal geen ca gannaaw. Alpha Këlëm bi, c'est que ndengeñ bi xale bi def.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom, ne leen bëre leen.
Xoolal, ndengeñ bi moo ko sonal.
Waaw, da koo ndengeñ, ndengeñ bi yàgg na, mais arbitre bi est-ce que du ci wax?
Waaw, arbitre yi de ñoom waroon nañ leen di bàyyi ñuy mbapat doon ñëw di arbitre di xam li mbër yi daj.
Boylo mi ngi soog a ñëw.
Kan mooy door a ñëw?
Boylo.
Boylo bu Caaro.
Waaw.
Moo bëre gannaaw combat.
Waaw, mooy soog a ñëw.
Alpha Këlëm Caatu Folom bi. Ndeysaan, pare yaa ngi noonu di dugg si. Nañ ñu may tuuti rek làmb ji jàll. Mais nag làmb ji ci tànk la war a jeexee, Souleymane.
Waaw, ci tànk la war a jeexee.
Dama gis dañuy sëkk ci gaño di bëri ci kaw.
Mais Caatu Forom bi mi ngi dajale li muy dajale, bu matee ba du ba musiba du am.
Mi ngi jéem dara.
Mi ngi jéem dara. Waaye ndenge bi mu ndengeel Alpha Këlëm moom moo gêné Alpha Këlëm.
Gis nga, Alpha day jéem bëgg dara waaye erreur lay bañ a def.
Ndengeñ bi, waaw, tey waru def erreur.
Waa jóge ci defet baaxul, Souleymane.
Baaxul, mbër bu jógee ci defet, jóge waa ci defet.
Day kase si rythme.
Day kase si rythme. Te Alpha ndaanaan la. Ndeysaan, ko subaa ngi wax ak moom.
Nee na ko saa yeekul rijal ko. Bul nangu mu lay dajale.
Wóorul.
Sànq damaa dajeeg Diop monument.
Waaw, Diop tey mooy indi Sa Thiès bu ndaw.
Nee na ma yow rek laay déglu ak sëñ Xaadim borom réew mi Njaga Sarr.
Waaw. Abi bi waa nee na ci digg géew bi.
Léegi nag Souleymane.
Fii bu ñu sifflé waatee, différence dafa war am.
Waaw.
Faaw coach yu xool fan moo tëju ci làmb ji. Ñu jéem ko ubbi ci ñoom ñaar.
Ñu jëm koo defar.
Boo xoolee Caatu Forom bi, coach mi ngi naan ko bu la jàppee dóor ko uppercut.
Waaw.
Ndax écart am na fa, boo ko dóoree mën naa jël ku ma yàq lambam.
Waaw.
Waaye Alpha Këlam gi, boo xoolee bu jàppantee ndengeñ biñ koy defloo mooy yàq bëreem. Kon Alpha dafa war a teel a jàpp moom daal di, au lieu que ñu ndengeñ ko, mu ndengeñ adversaire am pour mën a gaño ci gaño. Bëgg pour mu mën a bëre ci gaño, mën a bëre ci wëq, mën a bëre ci jàllar bi, mën a bëre ci fes, mën a bëre ci tikku jara. Loolu mooy avantage am.
Waaw, ndeysaan.
Li may wax xale yi la xamuñu ko.
Doxalal. Ma partagé live bi, wax la gars yi ñu abonné tey partagé.
Waa mais nañ abonné mbaa ba song leen fañ ne abonné.
Waaw.
Ku abonné wul ma song la fi nga ne abonné.
Des fois tamit ñu jàpp ci connexion yi.
Loolu du mën a ñàkk.
Bi jeex na.
Mi-temps wala. Babacar a ngi noonu, borom Caaroy géej. Ndeysaan, mbokkum yaay Ahmed Dem ak Bamako. Nee naa la buñ nee Ndiaga Sarr Kër Massar, waaye dañ naan Babacar ne Caaroy. Babacar kaay. Mbapat yi ngeen di tëgg yëpp ñu ngi koy gis. Yéen a ngi génn ay xale, yéen a ngi génn ay phénomène ci mbapat yi am biir Caaroy. Mais Babacar, mais yéen a ngi waaj leneen.
Waaw, El Hadj Ndiaga Sarr, maa ngi lay nuyu. Di la baalu ak si Korité bi nga xam ne si lañ jógee.
Ndeysaan.
Di leen gën a kontaane bu baax a baax, di wax ne seen liggéey rafet na.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp a ngi lay kontaane.
Yow da ngaa baax.
Waaw, ay ca mi ngi noonu. Waaye tey bis bu mag. Waaw, muy Boylo war a ñëw. Waaye di nekk nag doomu Caara yi.
Caaroy dafa mel ni tey am nañ fi ñetti mbër.
Am nañ fi ñetti mbër rek, deux moo ubbi léegi baal bi.
Moo bi baal bi.
Moo ubbi baal bi léegi. Waaye am nañ Batika numéro 2.
Batika.
Waaye Boylo moom mooy bëre grand combat bi.
Boylo.
Ak Basi Sini Barñi.
Sini Barñi.
Waaw, Sini Barñi ikiri Caara.
Alab Lébu.
Ikiri Caara la ne alab lébu.
Aw la yow ma la.
Moo tax tey gis nga làmb ji dafa lébu wala.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, lébu yëpp a ñëw.
Ndax tey gis naa fi ndaw rabin.
Waaw, Gumbeeg lépp.
gis naa fi ngumbe. Gis naa fi dagasa.
Nee naa la tey léppay am.
Gis naa fi saa yeeku.
Ndax tey nee naa lébu yi ñoo xew la tey. Waaw, ndax nee naa la ko aaye wal sa moomee.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan, mi ngi noonu, mu nekk bis boo xamante ne bis bu am solo. Ah, ndax nee naa la promoteur bi lu mu def xamu ko sax. Ndax nee naa la ay lébu boo séqee ak ñoom mu jeex.
Dañoo gore.
Te boo xoolee li nekk suñu ginnaaw.
Waaw.
Nga xam ne stade bi taaral nañ ko. Boo xoolee li nekk suñu kanam, taaral nañ stade bi.
Am na ñu ne ci biti.
Am na ñu nekk si biti ñoo xam ne maanaam ñu ngi dugg pour ñëw. Kon nag loolu am na solo bu baax a baax a baax, El Hadj Ndiaga Sarr.
Babacar a ngi noonu, borom caaro yi, mbokkum yaay Rëg Rëg, mbokkum yaay Ahmed Dem, mbokkum yaay Bamako. Waaye Caatu Forom bi ak Alpha Këlam.
Waaw, ñoom ñaar ñu ngi xeex de.
Caatu Forom bi jël na ko.
Jël na ko de.
Alpha bañ na.
Mais bàyyi waan na ko, mais li muy def gëmu ko.
Lii mooy 4 fois ba 5 mu koy jël.
Boo nee sirip tànk da nga koy gëm, àggali si action.
Action ci kaw action.
Action si kaw action.
Mooy bëre noonu laa doon def.
Waaw, moo tax ngay mën am li nga bëgg gisoo.
Wallaay ndeysaan, gis nga.
Mi ngi noonu, mi ngi bëgg def action, mais day sóoraale coup yi.
Waaw, loolu lay sóoraale.
Waaw, am na action yoo xam ne boo koy def doo sóoraale.
Wallaay dëgg la.
Ndeysaan.
Mais sànq ba léegi Caatu Forom bi mooy song.
Waaw, mooy song, waaw.
Alpha Këlam toujours ci kaw lay bëre.
Dafa diis, dafa bëgg a jeexal combat bi.
Dëgg la.
Mi ngi noonu, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
C'est que Alpha, man bu ma ko doon digal, dama naan ko songal ci cuisse bëre.
Waaw.
Boobu ba léegi day sëq ci gañoo.
Waaw.
Bëgg a bëre ci cal geen, bëgg a bëre ci devanture ngemb, mais adversaire bi toujours da koy ngeñe ndengeñ, daal di boole ko bëre bi. Te tey Alpha Këlam dafa décidé, ndax ci defet la jógee.
Waaw, si defet la jógee, ndax xam nga boo jógee si defet tey jii da ngay bañaat gàcce.
Dëgg la.
Waaw, da ngay ñëw bëgg a jeexal combat bi kut ko kut, waaye lu mënti am rek mooy na def nànk rek.
Babacar, lamb folo.
Waaw, lamb folo.
Waaye ku daanu rus.
Ku daanu rus, mi ngi noonu. Xam nga tegle doo defet moom nekkul loo xam ne dama am lu neex.
Jàmbaar bëgg
waaye te boo xoolee moom tey mais mi ngi décidé.
Dëgg la.
Waaw, jóge na si defet, mais tey dafa ñëw defet boobu noonu.
Mais na def très attention, xam nga lu tax?
Waaw.
Alpha Këlam dafa am benn avertissement.
Dafa am benn avertissement.
Bu jeexee rek du baax ci moom.
Du baax si moom.
Donc coach bi nee na ko avancé.
Avancé nga attaqué ko.
Pour génn ngeen tolloo, nga mën a recommencer waat à zéro, jéem koo daan. Mais kuy bàkku Boy Moron. Dégg nga, Boy Moron sax man moom la de. Ah waaw, Boy Moron mooy bàkku, waaw.
Boy Maroon ma war a jàkkaarloog Boy Lo.
Mais sama xel dem na ci Boy Moron ma daan way way wu yàgg ba.
Waaw.
Est-ce que du moom la tuddee boppam?
Ndeysaan, boo demee moom la tuddee boppam.
Boy Moron moom Pikine la dëkkoon de.
Boy Maroon bu Pikine, waaw. Moom la.
Jamono bi ñuy am baxata.
Ah, am na deux avertissement, waaw, Alpha Këlam ah.
Deux kon 2-2.
Ku nekk tolloo nañ avertissement. Kon 50-50 la fi mu ne.
Kon kii ñu ngi jël avertissement bu yàgg.
Waa léeg-léeg da nga koy jëlee ci biti de. Mais xanaa xamoo Alpha Këlam moo war a jël décision, Babacar, pour songu adversaire bi, jéem a jeexal combat bi.
Jéem a jeexal combat.
Mais toujours dafay xeex di def retrait, bu ko adversaire bi di songu mu daal di jéem a dindi. Moom dafa war a def dara.
Waaw.
Mbër toujours kii def moo ëpp avantage kii dindi.
Kii dindi, waaw.
Waaye bi jeex na, dañuy dem prolongation.
Ah, da leen may prolongation 3 minutes.
Non, Babacar.
Waaw.
Lambu Caaroy moom, wax dëgg Yàlla, musuma see ñëw, mais bii incha Allah.
Ah.
Non, faa ma ñëw.
Ndax nee naa la Lebougui Production moo war a ñëw.
Non, bii dinaa ñëw.
Xam nga bu ma nee Lebougui Production rek, loxo dar gémmiñ.
Dëgg la.
Ñu nekk ay ndaanaan, daaw tëggoon nañu jona bi ak dëggoon nañ jona bi ak Celki. Lamb jële passé, gis ngeen bis bi nu mu neexee woon, waaye ren dañoo ñëwaat pour bëgg kaa tollanti, indiwaat yeneen combat yu neex a neex a neex, même rek bi nga xam ne.